Ay conseillers dëgg-dëgg. Yoon bi mu nekk di jël la woykat ba waxoon, yoon bi nga jël baaxul. Bougane, yoon bi mu jël baaxul.
Ku la ko digal mu ngi lay nax.
Jërëjëf. Bougane Gueye Dany, yoon bi mu jël baaxul. Ku ko koy diggal moo ngi koy nax, ndax askan wi jépp nañ la. Bu ñu sañoon dañ lay tëj, te kenn ñaanul nit ki ñu tëj la.
Man de ma déggee borom moto man laa pare ci waa ji.
Askan wi jéppi nañ la, dem ba jàppee la comédien. Mais aussi askan wi jéppi nañ la ndax kàddu yi nga xam ne moom ngay yëkkati. Te booy yaakaar ne da ngay góor-góorlu bëgg a faire face Ousmane Sonko ba naan ko ñu baal ma ci wax ji, dafay fen. Bu xefulee sax ma wax lu nangam loolu.
Man démb dama yaakaaroon règlement de compte la doon def ak Ousmane Sonko.
Dinañ si ñëw. Dinañ si ñëw. Li mu wax du Bougane. Sa waay daa am lu xew. Maanaam lii Bougane Gueye nekk di def yëpp, maanaam lam cay perte moo ëpp lam cay gagné. Xam nga lu tax? Maanaam dafa am ay contexte. Contexte bi Bougane jóg di xeex, di opposé wu, di def lu Sonko, lam ca nar a yàq moo ëpp lam ca nar a gagné. Xam nga lu tax? Bu nekkee ne dañu ko Ousmane yaay sama grand frère, li nga xam ne nga doon def moom lay def.
Yaa na ko jàngal.
Mais est-ce que contexte bi Ousmane Sonko doon def ak contexte bi bokk na?
Non, c'est différent.
Mais contexte la boo xam ne Ousmane balaa ñu koy xam dafa sillonné dëkk bi, am lu muy représenté, xeex ba kenn xamu ko. Muy waxee xam-xam di toj xelu askanu ñenn ñi. Ba jaaree ci plus fort reste. Mu ñëw génnee ay livre am solution. Mu ñëw bind ci livre ci gazum Sénégal ressources yi. Mu ñëw teg askan wi ñëpp, woo askan wi, woo ñi nga xam ne moo di journaliste. Defandoog ñoom plateau, ne leen wax leen ñu waxtaan ci xam-xam. Waaye nguur gi fi nekkoon ne ko sa waay yow kat seetlu nañ ne xale yi ànduñu woon ci politique. Xale yi mosuñoo gëm, dañ doon wax politiciens yëpp a yem. Xale yi ku leen bëggoon am xaalis nga leen mënoon amee. Mais seetlu nañ xale yi tàmbale na ñoo ànd ak yow Ousmane te joxoo leen xaalis te yoroo. Ñun ñii di joxe xaalis, xale yi dem nañ ba àndatoo ñu ñun. Lan moo nekk di xew? Mu am benn dimension bu mu nekk di yegg. Ñooñu ne leen kat ah kii tàmbali naa taal xelu askan wi. Xale yi tàmbali na ñoo xam nan la ñu war a yor réew. Et c'est grâce ak Ousmane Sonko. Bu ñu demee ba ndaw ñi xam état, c'est grâce ak Ousmane Sonko.
Absolument.
Bu ñu demee ba ndaw ñi xam li nga xam ne moo di wàllum justice, ba xam retour de parquet, ba xam mën laa tuddal premier cabinet, deuxième cabinet, c'est grâce ak Ousmane Sonko.
Wax la.
Léegi nguur googee ngiloon ñu ñëw kat ñu ne xaaral ki nga xam ne gis nañ ko mu toog ci nguur gi. Xaaral ñu wax ak moom ci wàllum xam-xam, xaaral ñu wax tontu ko ci wàllum livre. Ñu ne ko noonu ñoom ci la ñuy utiliser li nga xam ne moo di wàllum injustice, di ko barricade, di ko tuumal, di ko jàpp, di ko tëj. Loolu nag ñu seetlu ne sénégalais bëggul injustice. Looloo tax majeure partie bi sénégalais ànd ak moom. Dafa am lu mu téye woon. Mais Macky Sall gën ko yombal ak yoonam mooy moo yoroon li nga xam ne moo di campagne Ousmane Sonko. Mooy am na ci ay mag yoo xam ne gëmuñu woon Ousmane Sonko. Mais ginnaaw gi nga xam ne Macky Sall moo ngi utiliser justice um Sénégal, ci la ñenn ñi ñëw adhéré. Ba tey loolu moo nekk di feeñ. Mais muy waxanteeg ñoom dëgg, askan wi bëgg ko. Est-ce que contexte boobu bokk na ci même contexte Diop Bougane? Non, non, ndaxte Bougane li tax ma naan ko ñenn ñi duñ ko déglu, ñenn ñi duñ ko bàyyi xel. Liñ leen njëkk a wax mooy yow Bougane, certes da nga ne da ngaa bëgg a jiite, mais est-ce que am nga looy représenté? Ñu ne kee kat naam doon na plus fort reste ba yow benn yoon nga dem élection 600 voix nga am. Askan wi ñu ne kat est-ce que Bougane mii war nañ ko mën a bàyyi xel? Bu ñu xoolee balaa ngay woote jub jubal jubbanti, balaa ngay woote ne réew mi da nga ko war a yow. Ousmane Sonko li ko may sens, li tax Macky Sall mënu ko woon tëj booba tey, dafa toogoon ne kat ne mësuma jël dërëmu nguur gi. Mais est-ce que Bougane ñeme naa toog ne mës naa jël li nga xam ne moo di dërëmu nguur gi? Askan wi nga xam ne xale yi seeni xel dafa tijjeeku, dañ naan ndax Bougane mi Jot na ñu bàyyi ko xel wala ñu ànd ak moom. Dañ naan waa kii kat dafa amee ay impôt lu mu war a fay. Mais ku yoreel alalu askan wi, koo xam ne xaalis si jooni jooni kenn xamul fan la jaar, koo xam ne ay tableau da doon nekk ci mbedd bi faylu, mais est-ce que kooku jot nañu jox ko réew mi? Pour wax la ne bu nekkee Bougane dafa bëgg a jaar yoon bi Ousmane Sonko jaar, Bougane li nga xam ne Ousmane Sonko moom la defoon, jug fëgg dënnam ne mosuma jël alalu askan wi, mosuma luba alalu askan wi, amul lu ñu ma ci mën a toppee. Bougane Gueye Dany mënul jël boobee. Foofu moo lay wan ne am na benn différence bu am Ousmane ak Bougane.
Am na différence.
Beneen dafa am lu ñu xamee woon politique. Dañoo jàppoon politique dil la combine booloo. Liy sens Ousmane Sonko ba ki nga xam ne moo di Macky Sall mësu koo am te jaaree na ko fépp mooy na dialogue, na waxtaan, na dil. Te Macky Sall dafa bëggoon gëmloo les Sénégalais ñëpp ñoom ñoo yem. Bu nekk ne Bougane dafa bëgg a wax ne Ousmane yaay sama grand frère, yoon bi ma bëgg jaar, yoon bi nga jaar foofu laa bëgg jaar ba nguur gi am nguur gi. Bougane amaat na beneen problème. Te askan wi foofu dañ fay bàyyi xel mooy ñii di voter.
Oui.
Askan wi bëgguñu li des ci politique um Sénégal kuy complot, kuy dil, kuy toog di waxtaan.
Exactement.
Te Macky Sall loolu la bëggoon réussir. Et Bougane loolu la ñu gëmloo, muy gëmloo nañu complot am na bay andi li nga xam ne moo di protocole te teenu bàyyi soo gi. Mais boo xoolee loolee nga xam ne Macky jàllale ne ko ci dialogue, jàllul, tëj ne ko, dem ba ne ko sax pour bëgg a wan ne Sénégalais yi Sonko mii man ak yéen a yëpp lu mu def mooy dane ko kaay ma dàqe élection yi nga bokk. Sonko ne ko comme mbir dem na ba toll fii garaawul, tànn naa nañu dem. Kooku dalay wan ne mbir mi yemalew ko ci boppam te Macky leen rek la bëggoon wan lay Sénégalais ni kii moom ak ñi wayam.
Moom moomee.
Mais ca beneen wet bi lan nga gis, dañoo war a tànn choisir kan mooy nekk président wu Sénégal. Lan nga seetlu def Bougane, askan wi kenn ku nekk am na fu mu far, moom mu ne farul fet. Loolu aussi dafa doon beneen obstacle, mooy même bu bëggee fi mu bëgg yegg ci dayoo ci politique sénégalais yi ñoom dañoo jàpp, et foofu la ñu war a am différence. Bépp politicien bu fi ne te ak société civile bu fi ne ak képp koo xam ne da ngaa bëgg tey askan wi jox la xel, muy nga doon sëriñ, nga doon kilifa ak loo mënti doon, ji nga boo bokkulee ci histoire 2024, boo bokkulee ci histoire 2024,
Terrain bi ban na la fi.
boo bokkulee ci histoire 2024, ñi nga xam ne jëlee nañ fi nooteelu Macky Sall moom ak ñu fi nekkoon, ñi fi nekkaloon, boo bokkul woon ci ñi bind livre boobu, jàppal ne yow sincèrement askan wi dootuñ la bàyyi xel. Et boobu aussi dafa nekkaat beneen obstacle ci Bougane,
Beneen atu la encore.
obstacle la ci moom. Rawatina boo déggee mu ne li mu dund, da ngay seetlu ne dene, te wax naa la ko, Bougane dene bi ma génnee mbooloo bi nga xam ne ñoo ma doon tàllal loxo ni ñu bëree boobu, xam nga damay bañ a en fait xam nga maa fekkee loo gis àdduna, maa fekkee da see bokk, da see baax li nga xam ne mooy maa fekkee.
Da see baax nag.
Xam naa ne dama koy jaaree ci Mariam. Bu xam nga Bougane mbooloo bi mu la wax ne mu ne mbooloo bu bari bu takku ñoo ñëw, mbooloo boo xam ne ñoom ñoo ko doon xaar ci porte bi, mbooloo bu takku. Mariam envoyé naa la vidéo bi, ay journaliste ñoo fi nekkoon ak ñenn.
Ay militant am.
Maa filmé li ma envoyé nii sama téléphone la, maa filmé envoyé naa ko Mariam.
Mariama vidéo bi su yembee mën nga nu ko.
En fait même bi oto pick-up bi di génn, pick-up bu blanc bi mu tàllal loxo bi maa fekkee. Mais lii boo ne mbooloo bu takku la, man damay ree. Léegi nag leen ngay comprendre mooy li ma la ko waxee woon, ni ma la ko waxee woon mooy dafa doon dund moment wam yi dàq ci politique. Mais est-ce que tey lëm ca bëggoon am na ko ca? Nga seetlu ne loolee amul. Ñu mën a wax ci beneen aussi. Et sincèrement boo bëggee politique, yaakaar naa ne sa taxawaay du Abdou Mbow ngay toogal, ñooñu nga xam ne askan wi dañ leen sànni ci sën ba. Mais aussi nga seetlu ne.
Alors Daouda, vidéo baa ngi noonu.
Oto baa ngi ne lii de, lii Bougane naan mbooloo bu bëri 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 bëri. Maa ko filmé. Li ngeen dégg Bougane di wax naan mbooloo bu bëri. Nee na mbooloo bu takkoo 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 takko.
Waaw, pourtant lii bari na ci moom de.
Mën nga koo compter wala mënoo koo compter? Ah, pour moom bëri na si moom.
Waaw, si moom lii bari na.
Waaw, man mi yàgg dem gisi ji Ousmane Sonko bëriwul si man, xaajul sax. Lii en fait boo déggee mu ne mbooloo bu takku, da ngay xam ne nit ki moo ngi dund moom moom yi ko dàqal.
Lii wóor na ma ni moom la ak cinq responsable am ak seeni famille, maanaam seen jabar, seen doom.
Loolu yëpp en fait daal lenn laa la mën a wax, mbooloo bu takku baa ngi nii. Lii Bougane ne mbooloo bu takku bi, mbooloo mu nekk nit nag doo ko xeebal ay nitam. Mën nga jàpp ne mbooloo bu takku la, mais bi mu ne mbooloo bu takku démb, moo xool sama téléphone li ma filmé rek damaa xalangu. Man damaa xalangu ndaxte boo xoolee bu baax a baax pick-up bu weex bi Bougane si la ne, même bi muy tàllal loxoom fekkee naa. Léegi aussi si la boo jógee si lii, nga war si mën a jàpp leneen. Mooy est-ce que Bougane mi dugg mi génn, am na lu ma si jàngatee? Presse bi ñëw nañ, déglu nañ la. Man ma jàpp ne démb boo génnoon, am nga sax si beneen position noo mën a waxee. Nga dégg aussi si kàddu mi lu mu wax, mu ne déglu nañ ko. Biñ ko dégloo ne yow da nga ne premier ministre bi si boppam, premier ministre bi dafa génn wax ay chiffres. Yow nga génn ne premier ministre bi si boppam waxuma woon ak moom.
Mais foofu incohérence am na ci, parce que ki génnoon, ki toogoon fële ca building administratif, def conférence de presse, def état des lieux, du Ousmane Sonko en tant que parti Pastef.
Ok,
Ousmane Sonko premier ministre moo toogoon di wax. Donc bu ñëwee ni waxul Ousmane Sonko premier ministre, Ousmane Sonko parti Pastef lay wax, foofu je pense que waroo am na fa.
jërëjëf. Léegi nag li ma naroon développé nga ko. Man xam naa ne xam nga Bougane dañ koo laaj. Moom mu ne bi ko gars yi laajtee lu mu wax, mooy dañu ko chiffres yi nga wax premier ministre bi wax nga tontu. Yow nga ne koo doon waxal
Ousmane Sonko Pastef.
Ousmane Sonko Pastef. Man enquêteurs yi ni ma leen xamee, man ñu toog ma man ma déglu leen ñetti yoon. Ñu xam yow fan lañ la war a mën a galgale. Enquêteurs yooyu xanaa ñu fa toog di ko déglu dinañ ko wax ne Bougane arrête kat. Njiitalu parti bi di waxul woon.
Déedéet.
C'est le premier ministre moo doon wax. Premier ministre boo xam ne bu toog boo xam ne maanaam loolu rek ci boppam. Maanaam loolu rek ci boppam waroon nañ ko see mën a téye. Naam ñaanuma ñu téye ko. En fait sincèrement, est-ce que dégg nga bi Ousmane Sonko toogee di wax benn signe Pastef luy wane ne Pastef moo toogoon di wax? Lan nga gis gouvernement wu Sénégal, secrétaire nga gis, ministre nga gis, ak premier ministre nga gis, ay signe gouvernement nga gis. Xam nga nag loolu nag da lay wan ne est-ce que parfois est-ce que ça va? Mooy yow wax nga loo xam ne sax sincèrement yow yaa ngi démentir sa bopp. Mooy yow kat nee nga chef de parti bi nga doon waxal, te ki doon wax c'est le premier ministre. Et man gëm naa ne bi mu waxee loolu ba pare ñi ko doon enquête dana ko yow arrête kat Bougane premier ministre bi moo yëkkati kàddu yi. Mës nga dégg Ousmane Sonko njiitalu Pastef di dem dara yóbbaale fa ay yëfi Pastef ci gouvernement? Amul.
Non non.
Au moins moom nekkul woon ko Macky Sall mën na def différence. Te loolu ñun duñ ko nangu. Beneen bi boo déggee ci kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati di wax. Et sincèrement xaw ma ndax bàyyi nga ci xel. Démb Bougane mi dugg bi ak démb bi ñu ko génnee mu ànd ak Mbaye Peex, xam nga ne sonn na de.
Waaw. Soxna na.
Imaginer koo xam ne da ngaa dëkk ci yenn dëkk yi, heure boo bëggee sangu nga xëy suba ngoon benn jean ak benn ak chemise bi nga sol, xëyaat ko lendemain, toogaay bi ak ñaq yi ak karo bi boo ca fanaanee.
Moom nee na sax moom moo bañ dem si Lix, ndax jàpp na ni kii di njiite Pastef bu mu demee fële ci Sébikotane, moom moo simulé benn malade, nu indi ko yóbbu ko ci benn suite, mu nekk dans très bonne condition. Moom nee na loolu bu ko bëggoon dafay am, mais nee na moo ko sàkkuwul.
Xam nga sincèrement, booba doy caaxaana, bëgguma di dugg entre différence Ousmane Sonko ak Bougane. Sérieux, doy caaxaan. Du dara.
Y a pas photo.
Tey du y a pas photo de. Maanaam dama fekkee nag Damaa fekkee sur le terrain.
Exactement.
Si la. Du dara aussi. Dama ko respecté. Ni may respecté keneen ki. Du dara aussi te naam bu may bañ sax wax ñu foog ne da ngay jël position wala foofu nga faree. Mais si la. Fi bugga fii Ousmane Sonko jaar. Damay wax kenn ku fekkee quelqu'un koo xam ne taskatu xibaar la nga nekkoon sur le terrain. Li Ousmane fii Ousmane Sonko jaar bu fa Bougane jaaree day taxaban, waxuma laa taxaban de, mais bu génnee kenn du ko xàmmee. Yow ñu barricade sa kër 55 jours. Nga mën a am xalaat nan la ñuy def ba yow nga bañ a doon candidat, yaa ngi xalaat nan ngay def sa plan. Imaginez Ousmane Sonko mu toog Bougane ki mu naan dafa tàppet. Bët ak ni mu sensible, nga toog sa oto. Ñu toj verre bi nga taxaw, amoo benn geste wu tàppet boo xam ne def nga ko. Saa yi nag xam nga ne kooku sincèrement jàmbaar la. Ki nga xam ne dañ lay bip ak GIGN di la buux di la xëcc. Di dóor grenade lacrymogène. Grenade lacrymogène bu la dalee ni muy mel. Nga nangu kooku taxaw di ko résister. Ngay dem foo defi ji convoi nemmeeku tour ñu lay dóor ay grenade lacrymogène. Billaay fii laa la ko waxee. Bis bu Bougane Gueye Dany, xam nga ñetti grenade lacrymogène yii wala ñaar yi. Waxuma bi ñuy dóor muy dal de, am na bu ñuy sànni rek ba ko mu naan cas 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 boobee.
Gaa yooyu noonu laan may sa terrain bi.
Ji nga boobu bis bu ko Bougane ñemee benn sérieux nga xam ne di nga ne waa ji di nga ko nangul ne jàmbaar la.
Barke Sëriñ Tuuba loolu kay.
Mais en fait boo toogee tey dégg leen sincèrement ñu ne waa ji tàppet la. Waa kan moo amoon fitum? Réew mi nag tey la neex de. Dañoo war a sant Ousmane Sonko. Fii ku fi taxaw di opposé wu. Fii ku fi taxaw nga ne société civile nga wala activiste nga. Da ngaa war a taxaw sant Ousmane Sonko. Saa yi Macky Sall kenn rek a ko jaaxaloon mooy ki ko fi jëlee. Keneen ku dul woon moom Macky Sall jël na la def la ci pot.
Def la ci poosam.
Macky amul woon sëriñ bu ko jaaxal. Macky amul woon mouvement société civile activiste yi ku ko jaaxal. Macky Sall amul woon opposant bu ko jaaxal. Maanaam ku jóg pour xeexal réew mi kenn rek a jaaxaloon Macky Sall. Mu di Ousmane Sonko. Te boo déggee Ousmane Sonko ne Bougane tàppet la, dama naan ndax Bougane yow li Macky li Ousmane Sonko ñeme woon, est-ce que moment boobu ñeme nga ko? En fait tey dafa neex nag. Billaay tey dafa neex du dara.
Wallaay dafa neex.
Tey la neex wax am. Tey la neex ba kenn ku ne nga bëgg ne réew état de droit libre. Réew mi am na fu mu toll woon ñu bari ñoo dawoon. Ah fekkee nañ nag.
Ah ñi dawoon kay bari nañ. Ñi fi nekk doon bari nañ de.
Réew mi am na fu mu toll woon. Xale yu bari seeni waajur dañ leen doon ne boo leen bawulee xeex bi. Moom ñu bàyyanteeg yow, maanaam ñu bàyyi la àdduna ak alaaxira. Te am na xale yu bari yoo xam ne dañ ne woon ñoom ñooy defar réew mi. Bi injustice bi amee ñuy rey askan wi. Est-ce que mës nga dégg benn sëriñ bu jug yëkkati kàddoom? Est-ce que mës nga dégg yow di nga tëkkale Ousmane Sonko bi naan ko dialogue ma ak ki nga xam ne naa bokk rek?
Am na différence moom.
Est-ce que di nga tëkkale koo xam ne danaan nañu reporter élection yi ak ki nga xam ne danaan moom doonul waaye li fi nekk rek nañ ko bàyyi mu dem?
Wuute na noonu.
En fait du dara, mais boo naan tàppet nga jël Ousmane, maanaam benn Ousmane tey tàppet la waaw, mais fan la Bougane nekkoon bi Ousmane Sonko di faire face? Dafa ne woon daa taxawee taxawaayu deuxième tour. Barthélémy Dias lan la waxoon? Ñoom ñu naan Ousmane tàppet la, Barthélémy daa waxtaani ji woon. Bougane lu mu waxoon? Ah, Khalifa Ababacar Sall lu mu waxoon? Naa bokk rek.
Naa bokk rek.
Pour ma gàttale ko foofee. Ñii dañ ko war a sargal, ñii dañ ko war a sargal. Maanaam dañoo amoon opposition boo xam ne ci salle lañ doon toog. Tëju taal kilim jóg def conférence de presse. Amu si woon kenn ku ñeme woon taxaw défier ak Macky Sall. Si bi mu yoree si réew mi si wàllum dictature. Jàppee réew mi ab royaume. Ñoom bu ñu toogee tey fii di opposé wu, di yëkkati kàddu di wax ne waa ji tàppet la wala waa ji ñemewul. Waaye nañ jaar fi waa ji jaar.
Ah, wax fa jaar dina di nga xam.
Waa léegi dafa yomb sax pour ñoom ñu xam ne ñoom ñooy liy waa ji dund dinañ ko dund, nañ ko jéem a dund ak ñoom.
Mu doon loolu kay lu facile la, nan jéem a xool, nan jéem a gérer.
En fait pour rek wax la ne maanaam bi fi Macky Sall toogee ne fii réew mii benn baat lay am, muy Sall ngaari lam tooro buur gode. Réew mi lu muy bëri opposition, réew mi lu muy bëri société civile, réew mi lu muy bëri ñu koy jug di ko xeexal. Seul Ousmane Sonko moom ak ñi mu àndal ñoo defoon faire face. Xam nga ne àdduna mënul woon neex ba Bougane Gueye Dany jël nguur gi ci Macky Sall. Xam nga ne àdduna mënul woon neex ba Barthélémy Dias ak Khalifa Ababacar Sall jël nguur gi ci Macky Sall. Yow gis nga Macky Sall arrogance bi mu doon waxee ak askan wi. Gis nga Macky Sall ni mu nekkoon ci réew mi. Même Macky moomu moo toog ne bëggatuma sax dara ci réew mi, mën naa dem rek. Yow yaakaar nga ni bu fi Bougane nekkoon Macky dina ne sax bëgguma fekkee seen élection. Ay Barthélémy Dias ak ñii, ay Pape Djibril Fall ñii, ay Anta Babacar Ngom, ay Thierno Alassane Sall, ñii mënoon nañ fay jëlee Macky. Bu ñuy dem ba leen di tuddee ci langum politique yi ñuy opposé wu ba mën a faire face. Ñoom ñëpp dañoo war a dem Ousmane Sonko jébbal ko loxo.
Exactement. Alors Daouda, nan nga mën jàngatee sortie bi?